Cité ba fekk fa benn makkaan bu nga xam ne nii dañu fay defal ay produit aphrodisiaque, maanaam góor ak xeet yooyu nga xam ne day yokk doole ci góor ci wàllum sëy. Nee nañ nag nanu ko tabaxee kër ga, nanu ko defee ak la ñu fay liggéey darawu ci yoon. Teg nañu fa loxo nag yenn ci ay jumtukaay, machine ya nga xam ne ñoo doon defar produit aphrodisiaque yi, yenn ci ay oto ak jumtukaay ya nga xam ne ñooñee moom la ñu doon liggéeyee. Bu ñu sukkandikoo ci ab communiqué bu nga xam ne nii mi ngi bawoo ci division bu communication relation publique bu douane. Ba fii nag quantité bi produit aphrodisiaque yi ñu fa jot a liggéey xayma guñu ko, daañu ci dikkaat ci sunu yeneen jotaay yu xibaar. Ni ma leen ko waxee ci ndorteel yi, dañuy wutali sa quartier Alaaji Paate Kër Massar. Foofee dafa xew uwala loxo dar na fa gémmiñ ci njeextul ay bés bi. Benn waxambaane 20 at la tollu, gannaaw ba ñu demee woon stade bay retourné, jongante final la woon. Mbir ya yëngu, gendarmerie yi daal di fay nag dem doon nag artu mbir ya sox bal, am kenn ku nga xam ne dañu ko laal muy waxambaane mu doxe fa ñàkk bakkanam. Sa ginnaaw sa jàppale ne kon nag moom ci boppam sa quartier Alaaji Paate, askan wa ci ak sa ngéem la ñu nekk, njabootu dem si Yàlla si nee na faw yoon def ci liggéeyam. Ñu ànd Seex Idrissa Diémé.
Gëmal métti na, gëmal métti trop.
Nakar ak tiis lañ ñemeeku ci famille Kandji gannaaw ba seen doom génnee àdduna, ñu door ko bal. Baayam bi di Ibra Fara Kandji di ci dellu ci boobee xew-xew.
Ba ñu dañee nag ba di ñëw nag yor seen coupe di ciblé, ba ñu ciblé leen gendarme yi topp foofu, ba leen dàqee ba ci dugg Alaaji Paate lañuy téere ñaari bal ci ko alerte. Xale yi daw jëm suñu koñ, ba ñëwee ba dugg jumaa ji la gars yi sànni bal ci ko yoon bi. Bu ñu dal sama doom ci tànk, ci pied gauche bi, tànk koj bi damm. Sàmm ñi ñoo ko fetal mu damm.
Si diirub semaine mu nekk ci métit, ndaw laveur bi le am 20 at mujjee génn àdduna guddi àjjuma bàyyeekoo samedi. Loolee sax tax ba tàntam ak yaayam nekk ci ab naqar.
Waxtu julli mosu koo raw. Su julli jotee alxuraan yu neex lay tari, ñu naan kii dafa neex baat ci alxuraan.
Tooñ nañoo pare, rey suñu doomu pare. Temps yi ñu dem yëpp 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 ñu duñ ko laal.
Donte njaboot gi jotagul néewu Talla Kandji ngir denc ko, waaye ñoom namm nañoo yóbbu mbir mi ci kanamu yoon. Waaye laata loolu yëpp, naqar ak tiis lañ gën a nemmeeku ca quartier Sant Yàlla.
Métti trop.
Mu ngoog Simon Faye, lépp doore ci mbirum nawetaan final.
Muy lu doy waar, muy lu doy waar Mame Mbaye, parce que nawetaan bi yàgg na indi fitna ci réew mi. Wax nañ ci, jéem nañ ci pexe bu ne également, mais toujours fitna da nga koy nemmeeku ci stade yi. Démb rek dégg naa Ziguinchor également amoon na fa ay fitna yu ni mel ca biir stade ba. Ci dara indiwu ko lu muy nawetaan, ñaari équipe war a jongante, ñenn ñi wàcc ne final ba du am, ba police ci dugg ci diggante bi sànni ay lacrymogène, fitna jógaat. Heureusement que peut-être après yëf yi delluwaat na ci jàmm, mais lii je pense que le mal est profond. Le mal est profond tey jii, parce que nawetaan bi ci boppam, pour man moom la ñu war a xoolaat, xoolaat ko, xoolaat niñ koy organiser. Xoolal depuis kañ la école ubbi. Weesu nañ nawet depuis kañ, mais ñu ngi continuer di naan nawetaan, parce que xëy na foo la boo xam ne xale itam ci la ñu am peut-être pour exprimer wu, pour mën a wone seeni mobilisation derrière leur quartier, parce que c'est des équipes en général de quartier. Mais bu demee ba fitna di ci dugg comme nii, ñoo xam ne peut-être à la limite seen yoon nekku ci, toujours ñoom ñoo ci loru. Di masawu ki nga xam ne njabootu ki nga xam ne moom moo ci loru, ki ci loru également ñu koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana. Mais je pense que dafa jot ñu xoolaat dëgg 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 nawetaan bi fi mu toll, jafe-jafe yi mën a jural. C'est vrai que nag am na ci avantage yu bëri bëri, parce que ça permet aux jeunes ñu am occupation, am fu ñuy fowee, am loisir, et cetera, et cetera. Mais yii bu amee, situation yi bu amee, je pense que dañoo war a mën a taxaw xoolaat yëf yi. Gendarmerie impliqué na ou pas, dégg nañu témoignage yu famille bi. Peut-être également ñoom nee nañu dañuy saisir yoon, bu yeggee xëy na yëf yi dina leer.
Ñu xaarandi gendarmerie ñoom it ñu wax ci mbir mi, ndax nag ndax bal réel la ñu jëfandikoo jam ko ci pooj bi, am nag du bal réel. Comportement suñu takk der yi ci genre manifestation yu mel nii nan la war a doon, Mamadou Fofana?
Oui, d'abord parce que xaj na index peut-être le comportement de facto comme ça des forces de défense et de sécurité. Peut-être man je dirais que c'est trop aller trop vite en besogne. D'abord il faut ñu jéem a cerner le problème. Qu'est-ce qui a été à l'origine justement ci waa ji mu jaral ko muy jël pistolet di tirer? Lan moo xew? Agression la woon? Parce que gis nañ ne nawetaan bu jeexee simol day am, wala moom ci boppam dañ doon attenter à sa vie, parce que mun na am ñu gis ne ñu ngi doon def dara, ñu wëlbati ko bëggoon dal ci kawam, le gendarme il est obligé de riposter.
Bëgg daal seen kaw. Sommation peut-être.
Donc loolu war nañ ci mën a indi ay leeral d'abord, ñu mën ci xam, ñu mën ci am lu gën a leer. Beneen bi moo di ne lii lépp Man, la responsabilité revient au commandement territorial. Les préfets et sous-préfets waruñu nangu nawetaan di dem ba ay mars, avril. Au nom de quoi? Quand même, nawetaan dañoo bañ ba ne yëfu saisonnier la, loo xam ne day durer le temps des vacances.
Une durée bien déterminée au moins.
Pour une durée bien déterminée, très bien ni nga ko waxee. Mais nan la nawetaan di tàmbalee juin ba mars ci ñoo xamante ne nii, mais c'est un groupe groupuscule de personnes la, ñoom ñoo ciy gën a gis seen bopp. Yow nawetaan da ngay dépenser 2 millions, 3 millions, am na y en a qui vont jusqu'à 10 millions, mais trophée bi ngay gagné jarul sax 300 000 francs. Mais loolu pourquoi loolu ñu bëgg a jël nawetaan mu nekk aspect pécuniaire bi rek moo enjeu financier bi rek a ci am solo, ñenn ñi ñoo ciy gis seen bopp, ASC di Dakar kasewu di rey seen bopp si sëriñ fii, liggéey doomu jàmbur fële, di dang dang pour après li on ñuy compter ay morts. Mais ñoom ñoo waroon jël seen responsabilité. Am na yenn mbir yoo xam te ne nii waratuñu ko toog di ko seetaan. Préfet yeeg sous préfet yi dañoo war bu octobre jotee wala novembre ñu dagg nawetaan. Nañuy def de telle sorte que équipe de nawetaan yi ñuy football à temps, di teel a pare, bu ko defee ñu mën a teel a yeggali nawetaan bi. Mais imagineel nga war a dem final, imagineel nga war a préparer demi-finale, ganay koñ ba du ñu jàng, ña ngay uti ay drapelet, ña ngay uti ay tama, ña ngay répéter ay asiko ak ñoom seen. Mais loolu mënul nekk ba tey jii nii. Après ay jafe-jafe lay jur. Ziguinchor mi ngi noonu, Kër Massar, bërki démb Guédiawaye la woon, ñaata équipe nañ fa aj di ko dund, à Pikine également. Jusqu'à présent, au moment où je te parle, ñi ngi nekk ci ay phase finale. Mais loolu quand même warul mën a prospérer, warul continuer.
Loisir dafa am
Loisir non seulement dafa am àpp, mais dafa war a ànd ak organisation. Xale yi war nañu, c'est pas le premier cas. Il y a eu le cas du stade à Mbour bi mabboon parce que supporters yi dañ doon yéeg di am nu ñu doon def. Donc Mame Mbaye Ndiaye, il faut aussi regarder le plan comportemental de la société. C'est vrai que jongante dafa ànd ak adrénaline ndax supporter dafa metti, mais quelque part nos enfants qui vont justement être supporters de ces équipes-là se doivent de comprendre aussi leur posture par rapport leur posture de supporter. Il faut que ñu bàyyi ci xel bu baax a baax parce que quand il y a émeute, la police ou la gendarmerie ne peut que venir pour séparer artu boobu nag lu ne xaj na si kon balaa boobu mën nañ ko éviter.
Ayca, mën nañ ko éviter, waaye la te nekk sa Mbuur it la fa xewoon mënees nañu ko éviter. Looloo sabab ñu teg loxo yenn, wala sax mën nañ jàpp ne kon ñenn ci waa élément DSCOS lañ doon bubawoo ngir nag def seen i njombe. Commandant bu brigade bu DSCOS bu Thiès ak bu Diourbel ñoo booloo ngir nag di sàkku ci askan wi ñu gën a xippi seen i gët di xool, ndax nag du lépp loo gis rek ñëw ñu présenté wu ne ay élément DSCOS la ngeen war leen a mën a nangu. Ñooñu nag def nañ seen i njombe, fekk nañu ay nit jël nañu seen i xaalis su mbubub DSCOS bu nga xam ne moom lañ doon woowee. Looloo sabab mu mel ni kon gendarmerie ba woote janox taskatu xibaar ngir andi ci ay leeral, sàkku ci askan wi ñu xippi seen i gët. Sa Mbuur ñu ànd si Alioune Badara Sonko.
Ay faux gendarme lañ di wax ni DSCOS li ñuy liggéey ñuy opéré diggante Mbour, Tëngéej ak Thiès. Commandant bu brigade bu DSCOS bu Thiès ak bu Diourbel di artu population yi nañu def attention ci les Samba Boy.
Démb wër nañu ba jàpp nit ki xam ne moo dem si chantier dëkk si njëf yi, dem si chantier ba Popenguine di fa laaj xaalis, di wax ne moom ndawal buur la, di wax ne ndawal DSCOS, te loolu dara am si. Waa DSCOS xamuñu ko, mësuñu kaa gis. Mu dem fa laaj fa xaalis, laajati fa xaalis, ba biñ ñu ko waxee ñu wër ba jàpp ko.
Ba moom sax muy jàpp ni DSCOS du benn yoon lay laaj xaalis askan wi.
DSCOS du laaj xaalis, DSCOS duñu fa fay ay ticket, DSCOS duñu fa fay dara. Dañuy dimbali askan wi, di leen jox information, mooy xibaar bu baax boo bëggee tabax ni ngay def.
D'ailleurs muy ñëwaat ci mission yi nga xamante ne moom la président de la République Macky Sall daal di confier service bi di DSCOS.
Benn banqaas la boo xam ne ministère des forces armées la bokk. Ñu def fa ay ndawi buur yoo xam ne ay gendarme ak ay ñoo xam ne personnel civil lañu, ñoo xam ne ñu ngi jóge fonction publique. Bu ñuy liggéey dañuy liggéey sol tenue, yor seen gilet, yor seeni badge, yor oto boo xam ne DSCOS lañ ci def.
En tout cas kilifa DSCOS yi ñoom taxaw nañ temm ngir jàmmaarloog yi le Samba Boy nga xamante ne dañuy yàq seen der. D'ailleurs sax ñi informé képp ki nga xamante ne encaissé nañ la xaalis te mu leer la ni waa DSCOS defuñu ko, nga rapproché wu ci ni mu gën a gaawee ci ñoom seen ay bureau.
Voilà, Mamadou Fofana, njubla ngaa ngi fépp de.
Ñu rapproché seen bureau, di ngeen gis ñu bëri de ñu fiy mbubboo DSCOS di dëgg ci gox goxaat yi.
Dégg nga, sol uniforme gendarmerie yi.
Def seen i dóor.
Surtout xam nga dafa am lu ñuy tuddee taxe bu ñuy tuddee OVP, occupation voie publique. Mais ñu ngi ciy bëgg a yóbbu laa bi seeni mbir. Gis nga tey Mbuur la feeñ, mais il faut demander au colonel Sabouri ne ko ñaata nit ñi ngi def xeet yu mel nii ñu tuddee usurpation de fonction. Mais DSCOS, mais il faut reconnaître le corps bu bokk ci gendarmerie la. Di liggéey ci lu jëm ci wàllum tabax yi nga xam ne dañoo nekk en règle, yu nekkul en règle, ainsi de suite. Mais DSCOS dañoo am xàmmeekaay. Am nañu ay gilets yoo xam ne dañ koy sol, tenue boo xam ne dañ koy sol, am logistique mu di oto, yor seen li nga xam te ne nii moom mooy seen carte de profession boo xam te ne nii dañ la koy wan. Mais yow nit ki day ñëw rek ne la wéy, je suis de la DSCOS rek, nga tiit. Non way, léegi fii nga tabax nii, il y a empiètement sur la voie publique, wala ñu ne la way, fi nga tabax waroo fi tabax, kër gi dafa nekk contentieux, yooyu nga tiit ne non, attends, parce que le Sénégalais aussi dafa bëgg lu yomb. Attends, ma jéem a xool comment na ma nu may soudoyer le gars, wala nu ma koy corrompre, wala nu ma ko mën a régler à l'amiable. Mais justement moom mooy indi dérive yi nii. Donc le gars, il devient un coutumier des faits, di dem, di dem, di dem, di dem. Mais tey bu ñu demee gendarmerie boobu nga xam te nii foofu la waa DSCOS nekk, di nga gis ñu bëri ay victimes nañ ci agissement yu mel nii. Donc jot na askan wi yeewu ci yenn doxalin yi. Policier laa te duma policier, sol tenue policier taxul nga nekk policier. Nit ki war nga ko laaj carte professionnelle am, war nga mën a xam, laajte, woote fii, def ay recoupement pour mën a xam. Mais c'est pas parce que jàpp nga ne yow sa bopp rek li nga nekk, li jàpp nga ne du yoon, que képp ku taxaw sa kanam rek yow la nga gis mooy na nga ko corrompre de telle sorte que wax ji du jóg. Donc loolu nañ ci bàyyiwaat xel bu baax. DSCOS yomb nañu xam ne dañoo am seen i gilet, am seen i yére, am seen logistique oto, dégg nga, ba pare am seen carte professionnelle. Mais balaa ngay jox nit ki wala di ut ay règlement à l'amiable ak ñoom seen, nga gëstu loolu ba pare.
Nan la askan wi mën a muccee si xeetu njublan yu ni mel nii, Simon?
Mucc gi du dara lu muy bu dee da ngay tabax, yow tam jaarale ko ci yoon, parce que tam pour tabax dafa am ay charte yu ñu teg. Autorisation de construire, nga fexe nga am ko. Day éviter genre situation yi nga xam ne moom la ñuy dund wala boog di ko dénoncer à Mbour. Ñu bëri ci en tout cas dëkki taax yi dañuy engagé chantier, dañuy engagé bâtiment, mais këyit ya ca war duñ ko am. Jaaral fa nga war a jaar ca mairie ba, et cetera, et cetera, ba am say këyit. Bu ko defee genre mésaventure yi du la dal. Et puis nit ñi tam bàyyi xel, comme li Mamadou Fofana wax sànq, nit ku ñëw ci sa chantier wala boog fekk la yow ci sa liggéey ne la man diw ci béréb sàngam wala ci structure nangam laa bokk.
Du badge, du dara lu mu la.
Même bu solul ay yére ya méngoo kër ga muy mbubboo, laaj ko këyitam. Carte professionnelle am na. Wala boo amee doute Waaw, wala boo amee doute.
service. Mu defal la
fexeel nooy waxtaanee ak moom ba isolé ko, nga am koo woo nga ne ma vérifier ma. Parce que tous ces services là, rawatina waa DSCOS, ils ne sont pas fermés. Ñu ngi nii suñu wet, ñu ngi leen di nuyu, seen direction générale a ngi nii. Mais yow fexeel ba peut-être vérifier, bu dee waa ji il n'est pas en mesure de se présenter. De gis nga, boo ko defee benn yoon, bu essayé, yow nga woon ko ne maa la gën a xam, dootoo ko gisati.
Il va pas récidiver. Oui, il va pas
Dootoo ko gisati. Day ne non, kii nandite la, donc mënuma ci moom dara, xaaral ma sore balaa leneen di ma ci topp. Donc également loolu na ko nit ñi bàyyi xel bu baax a baax. Voilà.
Ayca, ñu waxtaanee kon nag liñ junjoon ci ndorteelu asma jëm ci soo moytuwul ndox dana manqué ci dëkki kaw gi. La ko waral nag moo di ab collectif, kuréel la gomb 112 ci ay prestataires hydrauliques. Ñoom nag nee nañu soo moytuwul 3 fan la ñuy banque seen yoxo. La ko waral, la leen metti du lenn lu dul bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général bu collectif bi, nee na dañu tay damm ci contrat wu prestataire, nañ leen dugal ci fonction publique, ñu am kayitu jàppandi. Boubacar lii lay wuyoo ay kàddoom, ñu teewlu ko nang ko bakka yokko.
Depuis le 19 janvier 2022, le ministre Serigne Mbaye Thiam mu la ñu wax nañu indi suñu dossier pour mu jublu ci recrutement bi. Ba suñu yoonu Yàlla tey, le ministre Serigne Mbaye Thiam yeyul yàbbiwul suñu dossier. Te fi may wax ak yow, depuis un an, suñu ñeenti naataango Yàlla def na ñu génn àdduna, bàyyi fi ay doom, bàyyi fi seen njaboot yoo xam ne tey ñu ngi sonn, ñu ngi souffrir. Artu le président de la République, travailleurs prestataires hydrauliques yi sonn nañu guddi ak bëccëg, nekk ci forage yi pour jox population bi ndox ñuy naan. Ñii def nañ 15 ans, ñii def nañ 20 ans, mënuñu am Embauche kenn mënu ko concevoir. Ministre Serigne Mbaye Thiam wanewul benn volonté pour régler suñu situation. Au contraire que day def ak ñun bras de fer. Artu le président de la République su réagirul fii ak ay fan dinañu déposer suñu quatrième plan d'action 72 heures yoo xam ne ni fas yéene nañ banque suñu loxo pare pour bloquer lépp luy forage lu nekk ci monde rural bi.
Nga xam ne ay impacté lañu, dañoo loru ci sancub port bu Ndaayaan. Ñu ngi ci xeex bu metti nag jamono ji, ndax nee nañu seeni suuf la ñu bëgg jël te xel xalaatul ñu koy nangu. Si ab collectif la ñu tënku, tuddee ko Sàmm Sunu Suufa. Ñoom impacté yi nga xam ne ñoo dëkk sa Tubaab Jalaaw, nee nañu nag transparence si boppam moo amul ci anam ga ñuy doxale jëm ci processus recensement victime yi. Loolee nag sabab ñu woote ak ndaje, ñoom collectif ba jàkkaarloo taskatu xibaar yi ngir nag sàkku ñu wax ci. Reportage yu Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
Projet port bu Ndaayaan, yenn ci ay impacté dëkkee ca Tubaab Jalaaw wane seen ak ñàkk ànd ci doxalin ya autorité yi tëral jëm ci foq ci seeni suuf ya ak seeni kër ya.
Force reste à la loi. Mais kan mooy loi bi? Est-ce que ñun boog tey dañu génn ci loi bi, wala dañu nekk ñoo xam ne dañu mujj doon ay doxandeem ci suñu biir dëkk? Saa yu ñu yeewoo Sénégal nga gis ku jooy suuf, Bargny existé la barki dee boo njaay la ñuy jooy, ñuy jooy Bargny, noppeeguñu, ñu dugg ci yenn dugg Tubaab Jalaaw.
Ñoom impacté yu projet port bu Ndaayaan boobee takku ngir nag aar seen ak moomeel ne kenn du leen gas suul ba noppi jàll dem ci neen.
Mountaga Sy, Macky Sall daf ko def comme bulldozer. Day ñëw di toj rek. Faalewul kenn, respecté wul kenn, intimidé. Boo amee doole mu jéem a xool nu mu lay contourner, waxtaan ak yow. Boo amul doole mu dëgg la, mépriser la, toroxal la, humilier la, jël sa kër, jël sa suuf, avance.
Mu mel ni jamono yi bukki yamatoon impacté yu teer ba ñoo gane si ñi nar a loru ci sanc projet port bu Ndaayaan ba.
Lu ko jiitu gis nañ impacté yu TER bi ba tey benn pàcc bi ñu ngi wër di ñu ngi des di laaj seen koppar ba léegi mën si jot. Geneen coow daal di amaat port bu Ndayane, coowa suuf ci yenn ci ay entreprise wala bërëbu liggéey ñuy sanc si gox yeeg goxaan yi souvent dafay faral di am.
Mambay, loolu problème la, loolu problème la particulièrement au Sénégal, te lii du lu bees, du lu bees, vraiment du lu bees. Problème bi am rek mooy état bi day am projet boppam, mais projet boobu li ñuy tuddee impacté, maanaam projet bi bu ñëwee dina laal ñenn ñi, parce que ñenn ñi dañoo war a libérer seeni kër, parce que peut-être état bi suuf soosu la soxla. Mais nit ki boo ko fay jëlee dafay am looy teg ci loxoom, loo koy dàmpee. Loo koy dàmpee. Donc loolu également da koy jar ku nekk gis ci boppam, parce que yenn saa yi nga dégg ne dinañ leen jox nangam, mais ñoom ñu jàpp ne nangam boobu dafa tuuti. Et effectivement, dans la plupart des cas, ils ont raison, parce que foofu la ñu am, foofu la ñu miin, foofu la ñu mës di nekk. Boo leen naree jox leneen wala yóbbu leen feneen, day fekk mu jar ko. Looloo tax gars yi di kaas. Beneen aspect bi, projet boobee, c'est vrai que bu ñëwee njortu nañu ne njëriñu ñëpp lay doon, njëriñu réew mi. Kon nit ki boo ko naree dàmp, day fekk tam balaa ngaa tàmbali projet bi, yow dalalal xelam, jox ko la mu yellool. Boo ko defee coow du am, nga jaarale ko tam ci transparence, jaarale ko fu leer. Mais yenn saa yi nga gis projet bi tàmbali ba pare, gars yi di ci daw ay ati at, di yuuxu, di fëgg fu ne, di tëb di dal pour mën a jot la nga xam ne moom lañ ci war a am. Donc loolu également nguur gi na ci veiller balaa projet bi tàmbali, ku ci nekk na ci gis boppam. Ku ñu war a yëkkati, ku projet bi laal nga war a puus, war a abale, nañ la jox wilaay la du sori la nga xam ne moom lañ la war a jox. Coow du am, muy Ndaayaanoo, muy TER bi, muy feneen ak feneen. Coow yooyu dañ ko war a éviter parce que day yokk tension ci biir dëkk te amaana jaru ko.
Ayca, mu ngoog wàllum impacté yi souvent koppar bi leen bëggee tàmpe dañu koy xeeb wala recensement bi ci boppam la ñuy jàpp ne awu ci yoon. En tout cas bi noonu la demee.
Xam nga gaañ lu ñu war a moytandiku mooy jàpp ne ñii ay baykat nañ, dañoo yor seeni suuf, ñun buñ ko soxlaa dañuy ñëw ñu xool nuñ ko évaluer nu mu gën a yombee, dàmpee leen ko, ku nekk dem sa yoon. Loolu tudd lu dul naan deretu baadoola bi, parce que ay nit yoo xam te ne nii ils sont dans l'agriculture de survie. Ñoom seen fas ak seen mbaam nañu am ak seen charrette pour nee nañ bay ji, ña nga ca ileer ak dabaa tolloo wuñu fi nga xam te ne nii peut-être tey moom nañuy wax nga yor engin wala li ay tracteur ak yu lay mën a dimbali. Mais ñooñu mënuñu seen àdduna ñu wekk ko ci fii ak 50 ans, 60 ans, war a mën a bay bàyyi fa seeni njaboot, toute une génération, famille dëkk di ci relais wu ci loolu. Nga ñëw bu ko jël, d'accord.
Pour des travaux d'intérêt public, loolu kenn du ko weddi, mais da nga leen di jox foo xamante ne nii ñoom dinañ fa mën a gisaat seen bopp, damp leen également ak par rapport ak luy tolloog li nga xamante ne nii loolu nañ fa war a am. Mais munoo ñëw parce que jàpp nga ne ñii ay baykat nag ña nga dëkk fële ca àll ba rek, bu ma ñëwee bu ma leen do tuufee benn 1 million wala 2 millions, dañ koy jël parce que xaalis bi day bëri ci ñoom ak yooyu. Loolu buñ ko defee dañuy nax seen bopp. Gars yi demuñu bay nelaw, dañoo sàngu rek, mais kenn nelawul ci town bi. Loolu benn la. Beneen bi, ñoom li ma leen di digal mooy nañuy moytu yenn revendication yi buñ ko amee di ko politiser, parce que tamit nit ñi mën nañ jàpp ne sax mbirum politique dafa nekk ci suuf. C'est des revendications légitimes. Pourquoi duñu porter seen combat? Pourquoi duñ ko jëlal seen bopp dem taxaw niñ ko defee nii, médiatiser ko? Tey jii ñu ngi ciy wax, ñun ñu ngi ciy wax, dinañ leen dégg, dinañ jéem a xool nu ñuy satisfaire le solution jéem ci am. Mais boo jëlee politique mettre ko au devant, mu nekk opposition, après mu nekk mbirum politique, opposition pouvoir ak kii, problème bi gën a perdurer, ngeen gën a nekk ci ay jafe-jafe, après day gën a lëndëmal yëf yi. Man li ma bu ma sañoon, boo amee yenn projet yi wala boo amee yenn revendication yu légitime surtout, da ngay porter combat bi, moytu di ko politiser, de telle sorte que après la muy indi mooy après ci diggante way ñii pouvoir nañ nekk, ñuy opposition ñoom seen. Alors lii ñuy wax lu jaadu la, ñu neex a dégg la, te jusqu'à preuve du contraire, ba ñuy dégg justement l'entreprise en charge bi war a def port Ndayane bi sa version en ce moment là, su boobaa tamit ñu gën ci mën a bàyyi xel wala ñu jëm xool ñu leen gën a mën a.
Gannaaw port bu Ndayane sa Tubaab Jalaaw, ñu waxtaanee mbirum koppar 40 millions sa municipalité bu Ngàcc Nawde. Waa mairie ba ci boppam, yenn ci conseil génn nañ seen pataaral gi ngir andi ay leeral, ndax nee nañu maire bañ sa joxoñ baaraam def sa dara, moom yaay Fatou Diagne, ndax dañu ko bëgg tuumaal te loolee ci boppam dara amu ci. Ñoom ci boppam sax nee nañ ñoom ñoo njëkk a porter plainte laata coow li di jip. Leeral yi Xaalun Kan.
Ci fan yi ñu génn, am na benn scandale financier bi nga xamante ne daal ñu ngi ko tuumaal équipe municipale bu Ngathie Nawde. Ñoom nag nee nañu daal wax joojee dara wéru ci. Ñu si indi nag ay leeral.
Abus de confiance bi, li ma ci jublu mooy secrétaire Babacar Ndong, moom moo amoon ambition pour détourner suñu xaalis. Waaye nag maire xoolut Babacar lu muy def, parce que yaa jàpp na rek Babacar ne frère am la, ku koy defaral waaye du ku koy yàqal. Bi ko Yàlla leeralee mbiram, moo indi lii, mu yóbbu affaire bi ci justice, ñu téye su Babacar. Loolu nag mbiru yoon la, duñ ci sori, waaye dañ liñ mën a dalal nit ñi daal mooy ne suñu xaalis moo naroon a dem, suñu 44 millions yoo xam ne nii dañ ko waroon def suñu sànc ci commune bi, liggéey suñu liggéey. Babacar amoon yéene dem ak moom.
Ci gàttal daal, équipe municipale bu Ngathie Nawde ànd ceeg Mouvement des jeunes de la Renaissance citoyenne bi nga xamante ne mu ngi nekk ci commune bi, dañoo gis ne daal wax yi nga xamante ne daal teg nañ ko ci ndoddal Yaay Fatou Diagne di maire bu Ngathie Nawde, dara wéru ci. Dafa fekk ne rek ki nga xamante ne bi daal moo leen di tuumaal loolee dafa am njuuj njaaj gi mu doon def ci wàllu projet bi nga xamante ne mairie bi moo ko moom. Ci gannaaw loolu nag, maire bi daal di saisir justice. Loolu moo tax ngir jiitu leen mu daal di feeñal yëf yi, tuumaal leen te dara amul ci li muy wax.
Jaajëf Aliou Kane. Ñu waxtaane nees mën a def ba gën a dooleel filière mangue bi ak nag mboq mi. En tout cas loolee de moo sabab ab ndaje bu ñu wote fii ci diwaanu Ndakaaru. Ñu gis ne kon faw ñu weccoonte si xalaat nag, ku si nekkan sa xam-xam ñu boole ngir nag xool nees mën a def ba ñaari filière yooyu daal di gën a am doole fii ci réewum Sénégal. Oulimata Sarr, coordonnatrice bu PACAO, ay kàddoom ñu teewlu ko.
PACAO mooy projet boo xam ne État du Sénégal, Union européenne daf ko ci jàppale pour mu mën a jàppale secteur d'activité yi nga xam ne dañu xarañ ci économie bi, ñu ràññee ci agriculture, ràññee ci technologie de l'information et de la communication. Jàppale baykat yi nekk ci soble bi ak ci mango bi pour ñu samp seen société coopérative, mooy entreprise yoo xam ne mbooloo bi yëpp ñoo ko moom. Mbooloo mi nga xam ne mooy coopérateur petit producteurs yi, ñoom ñoo moom entreprise yi. Ñoom liggéey, ñu recruter leen ndaxte am nañu xam-xam bi pour ñu dem ci société coopérative yi, jàppale leen ci seen liggéey au jour le jour, ndaxte entreprise bi tamit il faut mu am personnel bu koy doxal. Ña koy jiite ay producteur lañu. Bu période bay jotee dañuy dem ca tool ba, mais nag personnel technique yi muy agent de développement communautaire yi ñoo nar a nekk ci biir société coopérative yi, jàppale société jàppale élus yi ci doxal société coopérative yi ba élus yi Coopérateurs yi, baykat yi, képp ku ci bokk ba ci communauté bi.
Ñii ñoom ay ndaw lañu ñu tàggat leen lu jëm ci wàllu métier, ci métier yu ci mel ni kon art ak culture. Ñoom nag projet boobu ñu ngi ko tuddee Talent Campus, fexe ba yee li nga xam ne mooy nelaw ci ndaw yi. Su ko defee nag mën naa doon ak métier, te métier buñ ko amee rek mën a demal seen bopp ci wàllum koom. Ajaratu Kos Faye mooy coordonnatrice bi, ay kàddoom ak Alassane Balde.
Programme initiative à l'entrepreneuriat créatif. Entrepreneuriat créatif mooy lépp lu wàll jëm ci wàllum art. Nan la ñuy def ba accompagner jeunes yooyu noonu ci seen formalisation entreprise. Mu ñëwee dafa neex parce que visite ministre bi xaaruñu ko woon, te dafa nekkoon ci deuxième phase de formation bi, parce que formation bi du jàngale entreprise kese, on initie aussi au nouveau métier. Am nañ formation DJing, formation beatmaker, mooy ñiy defar instrumentalu musique yi, ak formation pour ñëpp ñiy bëgg a créer entreprise. Importance su anglais maintenant kenn weranteetu ko, yenn programme yi ci anglais lañ koy bind balaa ñu koy bind ci français, ce qui veut dire que dañuy am toujours benn retard par rapport ak li xew ci àdduna bi, et que maintenant léegi plus que jamais jeunes yi dañu war a coytu nan la ñuy mën a maîtriser langue boobu noonu.
Ni kon Simon Faye, sunu milliard du rees collectif la bu taxaw ngir kopparu mbas mi ci boppam ñu andi ci ay leeral, te képp kuñ ci tudd nga ne wuyu ji. Ñoom nag nanu ko waxe woon noonu la ñu koy defee tey ji ci altine ji. Nee ñu plainte populaire ba dañu koy déposé ci, dinañ ko teg ci table procureur bu Dakar. Ci yeneen gox yeex gogoxaan yi, tribunaux yi ñoom it waxoon nañu kon dinañ fa dugal li nga xam ne moom mooy seeni plainte. Ba noppi it waxoon nañ dañuy ubbi ab ni ñu koy waxatee signature yi nga xam ne dañu koy pétition ci en ligne. Su ko defee ku bëgg xaatim xaatim ngir ñoom it nga andi ay leeral wala sax nga d'accord ni fa ñu yóbbu ci yoon mbir yi.
Man initiative bi dama koy soutenir, wax naa ko, dinaa ko waxaat, dama koy soutenir parce que droit la boo xam ne citoyen bi ci boppam am na ko. Lii ñuy coow lii Mamadou Fofana di ñu defal du lundi au vendredi, di ñu leeralal faram-fàcceel rapport Cour des comptes ci xaalisu milliards yi nga xam ne moom lañ doon xeexe mbasu Covid 19 di ko dimbalee askan wi. Loolu dafa war a leer. Liñ ci tudd, ñiñ ci joxoon baaraamu tuuma, yoon na leen topp wala bokk na yëf yi leer ba ku ci nekk xam fooy féete. Initiative bi dafa bokk ci loo xam ne sunu constitution moo nu ko may, dafa bokk ci loo xam ne tam sunu droit la, dañ ko war a mën a exercer. En dehors de Dakar, kuréel gi peut-être Dakar la basé wu, mais joxe nañu consigne dans tous les départements, fépp fu tribunal nekk, yóbbu leen fa plainte. Peut-être dina yokk ci pression bi nga xam ne def nañ ko déjà ci kaw nguur gi ba fan yële gis nañu nguur gi jéem a expliquer et cetera et cetera. Mais pour man loolu doyut, loolu doyut. Rapport bi dañ cee war a mën a dem ba mu sës. Xëy na nag li ci des on verra bu plainte yi duggee naka la koy justice bi di apprécier, ndax dinañ leen ko nangul, ndax liñ ciy séentu également lépp dinañ ko ci gis. Loolu je pense que dafa war a am, mais ñu xaar ba xam fan la yëf yi di mujjee.
Wàllu politique, Mamadou Fofana, mobilisation bi import export la wala du lool? Parce que nag ñenn ñi nee nañ mobilisation boo xam ne 90 milliards la jar.
90 millions.
90 millions, dama juum. Bu ma yóbbu kii rapport kii dégg nga wub sàccee 90 millions boo xam ne nii ku ko génne faw nga mobiliser. Ñoom nee nañu déet, mobilisation bi mbooloo la rek, mbooloo bu nga xam ne ak déggoo la seen biir, ndax waa Benno Bokk Yaakaar dañoo déggoo fu mu nekk, moo tax mbooloo mi sakkan.
Xam nga d'abord am na ay lecture yoo xam ne boo ko ci amee rek maam da ngay juum. Xam nga lu tax? Lan moo doon objectifu mobilisation bi? C'était une réponse à celle bi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko, nee nañ. D'accord. Pouvoir bu mobilisé wul ak li mu am lépp ci doole, ak li ngeen am lépp ci responsabilité, ak li ngeen yor lépp ci koppar, waaw, boo leen réussirul pari de la mobilisation, mais kan moo ko war a kii réussir? Est-ce que véritablement loolu moo waroon nekk objectif bi ak njàngat bi?
Démonstration de force rek.
Non, mais attends, am nañ ay vidéo yu ñu wane. Man je ne dis pas que dëgg la am du dëgg. Ñii xeex way, ñii naan way dañ maa jox 5000, dañ maa lii, damaa gàddu benn.
Xam nga manipulation mën na ci am.
Waaw, ba léegi loolu la, looloo tax may la. Xaw ma dëggam laa déet, mais ay vidéo ngi fi. Te ci wàllum jënd ay nit ñu lay demal meeting.
Yàgg na ci politique sax.
Ci politicien, rawatina ci parti au pouvoir. Mais man xam nga njàngat bi fan la woon? Moo doon yéen da ngeen ñëw nee ngeen pour indi réponse.
Réponse bi, c'était pas le nombre bi nga xam ne moom moo waroon a gën a am solo. Non, indi ngeen fa ay nit, mais balaa Amadou Ba di wax, nit ña dem nañ. Non, image yaa ngi fi, li may wax li lu leer la, créé wu ma ko. Au début amoon na nit, mais balaa Amadou Ba di wax, nit ña dem nañ.
Dafa sedd nag temps yi, dafa sedd moom dafa fan.
Waa léegi ñettee woon ca bosu Ousmane Sonko, ñoom contre vents et marées, contre la fraîcheur. Tu me diras qu'il y a une forte concentration humaine, dafa bëri woon nit, duñu yëg seddaay bi, mais foofu y avait une forte concentration humaine. Est-ce que ña ne woon ca meeting wu waa APR, mais ay militants dëgg nañ, ñoo xam ne gëm nañu projet Macky Sall ak ay nitam, ñoo xamante ne nii am nañ engagement ak détermination ci yëf yi? Parce que aussi lépp ci engagement ak détermination la. Parce que man bu ma indee sama militant, mu gëm ma, ànd ak man, nekk ca la ma nekk, mais dina fa toog le temps ba meeting ba jeex. Mais bu fekkee ne 15 heures la gaa ñi ñëw, xaw ma 16 heures, balaa 18 heures la ca ëpp ca mbooloo ma dem ne. Mais su boobaa ñoom ci seen bopp bu ñu jàppee jàngat ne wëy, gis naa ñoo xam ne ay une nañ dem uti woy, xaw ma diw réussir le pari de la mobilisation, la banlieue di oui au second quinquennat, ku nekk di taf sa photo di glorifier wu ne yow da ngaa mobiliser. Mais boo mobiliser te ñooñu tooguñu sax déglu le message, mais loolu am na lu muy firndeel.
Mais xam naa seen leader bi mu waxee pay dañoo dem. Simon, bàyyil foofa na da nga wax si.
Non, xoolal, damay bañ ñu nax seen bopp. Gis nga caaxaan.
Non, damay yëngal rek, man li may wax ne dama lay yëngal.
Waaw, mais caaxaan baaxul sa waay.
Man de-
Gis nga te am na yenn lecture yoo xam ne lecture yu erronée lay doon. Tey jii nii mënuñu taxaw fii nga ne parti nga au pouvoir, dégg nga, woote meeting ba pare sa waay ci espace su 2 heures de temps nit ñi ñëw taxaw, bu ñu paree dem nañ seen yoon. Loolu kay ma ne la loolu absence d'engagement la et de détermination, te lecture boobu ñoom dañ ko ci war a am. Beneen bi moo di ne am na ci collaborateur u président yoo xam ne dañ koy nax, ils sont plus dans le populisme ak di jéem a jaay yoo xam te ne taxawul. Parce que tey bu ñu liggéeyoon liggéey ba ñu waroon a liggéey, sénégalais yi du ñu nekk ci jafe-jafe yi ñu nekk. Gis nga rapport IGE, gis nga rapport Cour des comptes, gis nga fi yeneen. Aujourd'hui, je te dis, au Sénégal, d'ici 2030, Sénégal dina bokk ci les 12 pays yoo xam ne dinañ séddoo 11 millions de morts par an lu jëm ci wàllum cancer. Qu'est-ce que ce régime a fait pour ça? Tey jii nii, cancer du col bokk na ci cancer buy gën a rey jigéen ñi. Mais je te dis, tey waratul woon sax am jafe-jafe boobu au Sénégal, parce que feebar boobu lu ci bëri xam nañ ko, mais am nañ ay problème prise en charge, am nañ ay problème accessibilité, le coût, ainsi de suite, ainsi de suite. En France, je te dis, cancer du col ak cancer du sein, du col particulièrement bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko te muy nekk ci jigéen, mais boo demee ay 12e cancer nañ lay wax buñ ko classé. Kon donc pour wane la lépp dañ koy politiser, lépp di naxante yoo xamante ne nii taxawul. Vous avez encore du chemin à faire. Li ngeen fii jàpp ne oui, il faut s'en glorifier, il faut s'enorgueillir de cette mobilisation là.
Mobilisation.
Nax sa bopp la. Caaxaan baaxul nag.
Mobilisation politique la.
Presque Fofana wax na lépp. Man ci lu gàtt rek. Peut-être waa Pastef ak seeni ñooñ, mérite bi ñu am mooy njëkk organiser.
Waaw.
En réponse, APR ak i ñoñam, waa Benno ñëw naan dañuy tontu même cadre bi la, banlieue banlieue. Donc c'est tout un symbole, parce que banlieue bu Dakar boo ci amee ndam, yaakaar nga gagner non seulement Dakar, mais yaakaar nga am de bons résultats sur le plan national. Loolu c'est indéniable. Mais la may faral di wax rek, te analyse politique yu bëri également waxoon nañu moytu mbooloo.
Mbooloo dalay nax.
Nañu moytu mbooloo. Mën nga yegg ba ca cëppaandaw ga nga am déception. Bu doon ne mbooloo mooy maintenir nit au pouvoir, Abdou Diouf du dem wala du gaaw.
Waaw, wax dëgg.
Abdoulaye Wade du dem wala du gaaw. Parce que toujours fin de mandat bi da ngay gis, c'est vrai qu'il y a une situation assez délétère au niveau social.
Njëriñ réewandeeg.
Politiquement di nga continuer di maintenir say forces de mobilisation par xaalis ou par leneen, mais di nga am mobilisation, mais au finish boo demee ca urne ya nga am déception. Donc muy ñoom ñaari ñëpp, ñaari camp yëpp, pour yemale leen, nañu moytu mobilisation politique.
Lecture bu ne nag mën nañ ko cee def, lu ne mën nañ ko cee njort, lu ne mën nañ ko cee gis, mais nañu ko moytu. Loolu rek mooy sama kàddu.
Traite la ñiy ñëw fii, ñoo ñëw fële. Ndax sa wërsëg la rek. Affaire yi léegi.
Ak parce que nit ñi dañoo
Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura.
Léegi nag fii ak 2-3 fan di nga déggaat beneen mobilisation.
Beneen mobilisation tamit.
Parce que président de la République day dem Thiès. Président day dem Thiès te ñooñ tamit j'imagine que ñi ngay waajal.
Day defar affaire géwél yi, defar ñi nga xam ne ñoom ñoo yor seen tëddaax, seen i ndëndax, seen i bongo. Seen traite la.
Dañoo toog xaar ba waaj a wax.
Ñi
ba pare ñuy consommé.
Foofu na politique la, am problème.
Waaw.
Tës si kanam tuuti. Ànd sa El Hadj Mouhamadou Mansour Diop ak nag Mantoulaye Thioub Ndoye kon nag.
Mën naa yeewee ko.
Le sage de la maison.
Jërëjëf, ma leen di gërëm di leen sant.
Rédaction baa ngi lay xaar, ñu dara Pape Mante Mboup ci tàggat yaram. C'est que Mamadou Fofana muy wax ma koy ruube daf may neex, moo tax ma koy yëngal quoi.
Jikko la de.
Borom jam sit yax dugaar Pape Mante Mboup, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay la grand-mère.
Baale jàmm.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, bien, merci waay.
Nag activité yi.
Ah, yu tëy.
Ah, yu tëy.
Ok.
Ak a bari ci réew.
Loolu ak a bari ci réew.
Yàlla baax na, Yàlla bari na sutura.
Moo tax it kuñ ci jox 1000.
Waaye mbégte mi de démb moom am na, wax dëgg ne nga ne kuñ ci jox.
2000 wala 5000, xam nga ne moom.
Da ngay mobiliser.
Nga dem yuuxu.
Mbégte mi en tout cas démb moom la Sénégal dund, ah, rawatina njiitu réew mi nga xam ne dalal na sunu gaynde yi beach soccer ba nga xam wala sunu lions locaux yi dale ko beach soccer ba CHAN bi nga xam ne ñun daal namatuñu.